Ngi fii nii ci sant marché Sant Yàlla ci Sandaga ba léegi jugaguñu fi, waaye ñu doxantu ba ci jaaykatu dàll yi, xool si leen, ndax jigéen ñi ñi ngi ci dàll yi, ñii nee nañ carax yi ñoo gën a yomb, ñii ne dàll talon yi. Ñu bëggoon a xam lan moo gën a dox ren. Kilifa gi, nuyu naa la.
Asalaamaaleykum, maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Jabel Cissé.
Jabel. Jabel, lan moo gën a dox ci Tabaski bi, dàll yi? Ndax damay dégg jigéen ñi di jooy naan ren bagage yi dafa seer. Ndax ren seer na ci dàll yi?
Non, bagage seerul de, bagage seerul. Bagage wax dëgg Yàlla moom yomb na lool. Fii lu fi waay indi rek am daal. Waaw, daal yi gisoo nu mu rafetee, 2000, 2500 leen koy jaay. Xam nga ne kon yomb na. Sakos yi ñu ngi koy jaay 3500, kon xam nga seerul. Non, seerul de, bagage dara seerul. Non, dara seerul.
Léegi carax yi ñooy jar 2500, sako si 2000. Loolu yaakaar naa cher. Ku nekk lu waay am rek, boo ñëwee war nga ci mën a am. Boo ñëwee nga seet si fii Jabel. Mais Jabel, lan moo ëpp lu ngeen fi jaay? Ndax est-ce que di ngeen di jaay comme dàllu talon yi di nga xamante ne xale yu jigéen yi bu ñu solee seen robe Getzner yi dañuy soxla ay talon, ndax yooyu tamit dafiy am?
Waaw, dañ jaay talon, dañ jaay talon. Man moom du ma jaay talon, carax laay jaay ak petit talon yi quoi. Mais sama grand frère bi day jaay talon quoi. Mais booy moom yëpp la ñuy jënd quoi, dañuy jënd talon, jënd carax. Yaa ma gën a xam, parce que dañuy bëgg di sañse. Léeg-léeg ñu jënd si carax yi tamit toogee ko añ quoi. Yaa ma gën a xam, loolu la quoi.
Mais talon kii yi, dàll yi ren seerul daal, lu waay am rek mën nga ko am.
Am kay moom, boo ñëwee am daal. Daal moom xam nga ne yii ku la koy jaay 2000, 2500 moom xam nga ne yomb na. Am nañ daal wu dee, am nañ daal importé yi daal, boo bëgg boo ñëwee ñu jaay la ko.
Mais mi ngi dox, client est-ce que ñi ngi ñëw normal comme ni ñu war a ñëwee?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax nag, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, ñu ngi faraatu ndànk-ndànk, wax dëgg Yàlla moom.
Fii ngay jullee tam Dakar wala da ngay dem ci restaurant?
Jullee wu ma fii nag, maa ngi jullee ji ba Ndramé Escale, waaw, weti Karma Jabel.
D'accord, nan ngeen koy dundee ak jaay bi? Da ngeen di jaay ba jour Tabaski wala après Tabaski?
Non, damay lu mu métti métti moom, lu mu guddi guddi dañuy julli ji. Dañuy jaay ba ay 5 heures du matin, 3 heures du matin, ñu laale bagage yi, jël suñu oto. Dañuy am oto quoi, dañuy loué chaque année, particulier moo ñu yóbbu ba foofu noonu. Balaa ñu julli daal dañ yegg fi ñu dëkk.
Daal yi seerut, daal yi loo am ñu jaay la. Am na 1500, am na 1000 francs ba 4000 daal. Bi ci gën a seer 5000, kon seerut, waaw.
Ay dàllu xale ngeen di faral di jaay wala dàllu mag nag? Et puis da ngeen di jaay yu góor ak jigéen yëpp?
Daal man nag daalu jigéen rek laay jaay, daalu jigéen rek laay jaay, mais.
Dàll yi uude la wala dàll yi da nga koy importer?
Yëpp fii Sénégal lañ ko liggéey, Sénégal lañ liggéey yëpp. Mais bu ñu amoon yenn ay machine yoo xam ne liggéey bi dina gën a gaaw, dañ ci mën a ne daal nit ñi dañ koy bëgg, mais da ngay soxla benn capacité bi, mais doo ko am, doo ko am. Da ngay dañuy wër ba sonn, da ngay gis koo xam ne nga ko yërëm sax, day wër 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 pour am daal, mais du ko am. Te daal yi rek lañ bëgg, mais amuñu machine yoo xam ne mën nañ ci liggéey lu doy. Bëgg nañ ko trop, mais mënuñ ci liggéey lu doy. Liggéey loo xam dafa yeex, moo tax chaque jour problème boobu lay am. Nit sax da lay commande daal, nga dem doo am daal yi, boo gisee sax doo xam fooy taxaw.
Dàll yi kon su ma déggee yow yaa koy liggéey ci sa loxo, fii nga koy liggéeyee nii Dakar?
Non, daa am place bu ñu koy liggéey, man jaay rek laay def. Waaw, daa am fu ñu koy liggéey, mais man jaay rek laay def. Fii place bi fii lañ koy jaay, mais am na fu ñu koy liggéeyee, man jaay rek laay def, waaw.
Est-ce que njaay mi mi ngi dox ci Tabaski bi, jigéen ñi ñi ngi ñëw?
Njaay mi ndànk ndànk rek, ñu sant rek, ñoo ngi sant rek. Saa boo xëyee soxeeku rek da ngay sant, waaw.
Yan moo gën a dox, carax yi wala daal talon yi, ban moo ci gën a dox?
Heure bii yam talon ñooy gën a dox, mais nag nit ñi am na ñun talon lañ bëgg, am na ñun carax lañ bëgg, mais talon yi instant yi nii pour julli gi liñ gën a bëgg mooy daalu sañse lañ gën a bëgg daal. Waaye ñoo ngi ñu ñëw ndànk-ndànk moom. Dëkk mi ñàkk na xaalis, waaye ñu ngi ñëw ndànk-ndànk, parce que loolu ak Sénégal xam nga rek lu ñu mën di def moom foog ñu bëggal seen soxna yi, foog ñu bëggal njaboot gi daal, waaw. Man mook man Touba laa dëkk, waaw, Touba laay tabaski.
Da ngeen di jaay ba ngoon ngeen doog a dem wala da ngeen di dem avant Tabaski bi?
Dañuy jaay ba mardi ci guddi ñu jóge fi dem. Mardi ay fajar yooyu nga jóge fi dem, waaw.
Nekk loo xam ne comme li ma la wax rek, lépp loo baax ci àdduna bi fu mu mënta nekk, incha Allah dinañ ko jëli andil ko waa Sénégal, bokk ko waa Afrique yëpp nag, parce que ko bokk waa Afrique ba ci waa Europe sax, parce que CPS yi yu bëri, bagages yi ngay gis ne yu ci bëri dañ ko jaay ba bitim réew, di ko jaay ba fépp, parce que prix bi ci boppam moom lañ fexe ba mu tegu ci yoon, parce que loolu dafa am solo. Sénégal dafa bëgg lu baax aussi, prix bi abordable, loolu lañ ko bëgg. Moo tax nag lépp loo xam ne mën nañ koo def pour prix bi yomb, dinañ ko def, ñu amee ko comme niñ ko bëggee.
Ba tax na bu ngeen xoolee léegi deux paires à 15 000, deux paires à 12 000, daal yoo xam ne mu ngi doon jar 25 000, 20 000, mais dañ ko wàññi rek pour rien que ñëpp mën a am liñ bëgg. Parce que xam nañ Sénégal, xam nañ aussi Covid bi nekk nii, kon ñëpp dañoo war a sol te ñëpp dañoo war a am. Moo tax ñu andi leen bon prix yoo xam ne aussi teg ci dafa leen promo boo xam ne ñëpp dinañ mën a am daal. Deux paires à 15 000, dafa la deux paires à 12 000 ci daal yoo xam ne tey mën naa la woon par exemple comme daal yi 25 000 la doon jar, mais dañ ko wàññi parce que tey mën naa la ci jox benn champion. Sorry, ku ne xam na daal bi 25 000 la doon jar, prix baa ngi nii, 25 000 la doon jar, dañ ko def deux paires à 15 000 pour ñëpp sol rek, parce que ay Sénégalais lañ, xam nañ lu xew ci dëkk bi, kon war nañoo mën a wàññil clients yi ba ñëpp mën cee gis seen bopp. Loolu tax noonu la demee.
Promotion bi ci Tabaski bi kese la yem wala à part Tabaski bi tamit lu waay am boo ñëwee di nga am daal?
Non, promo bi moom bu dee jëmi promo bi Tabaski bi la yem, mais nag su passé dem du trait dinañ bës prix yi ba ñëpp mën a am daal incha allah. Amaguñ moyen boobu, moyen boo xam ne da ngay teg fabrique bu mag fii Sénégal di ci liggéey dàll yi comme ni nga ko bëggee, loolu amaguñ ko. Peut-être nag suñ demee ba ci kanam loolu dina mën a nekk, mais actuellement nii daal dañuy jéggiwaane di sat ay conteneur, dédouane bi seer, transport bi seer, lépp seer, mais nag actuellement nii moom amaguñu lu ñu mën a teg fii boo xam ne fabrique boo xam ne bu ñu mën a travailler dàll yi, loolu moom peut-être ci kanam incha allah.
Waaw, ñoo far.
Ok, jàmm xewal.
Ñu ngi sant ñëpp, di sant képp koo xam ne jigéen la te nekk Sénégal, rawatina seen borom kër yi nga xam ne ñoo leen di jox ñu ñëw. Kon nag ñu ngi sant waa Sénégal rek, di sant bu baax, di sant kilifa gu mag yi muy sëñ Mountakha, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal bu baax seen teewaay, parce que da ngeen xam ne si ngeen bokk moo tax ngeen def seen déplacement ñëw. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm aussi.